Tabarakallahu, jërëjëf Oustaz Ahmed, macha Allah. Li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne xayrul kalaami ma qalla wa dalla, loolu nga nu indil tey. Kàddu yi gàtt na waaye tënk na lépp loo xam ni moo nekkoon solo tomb bi. Fa tabarakallahu, xamal nga ñu ne lépp rek dafa aju ci jikko ju rafet, ndax jikko ju rafet ci ngay mën a amee ak muñ, te ci muñ googu it ci ngay mën a baale, ci ngay mën a jëlale, te it ci ngay mën a rafetoo. Ñu gis ne njàngale mu kawe mi ñu Seydina Limaamu jàngal, fa tabarakallahu, faw ñu am jikko yu rafet ngir mën koo doxal. E Seydina Limaamu nag danga koy gëm ba noppi jëfe ay digleem. Nekk saabab Seydina Limaamu du caagee ni rek fu nu la woowe nga ne laay, du caagee ni rek fu ñu la gis yaa ngi sol lu weex, du caagee ni rek bés bu jot yaa ngi rungi jëm Yoof, waaye da ngay gëm ba noppi dund ay jàngaleem. Kon fa tabarakallahu, bu fekkee ni da nga bokk ci kuréelu axlullaahi, war nga fexe am jikko yu kawe yu tedd yi nga xam ni moom la Seydina Limaamu namm ci waa këram, te ustaaz indi ko léegi. Mu mel ni nag jamono soxla nañu lool saafara bi nga xam ne moom la Seydina Limaamu indi, ndax di nga gis nit kuy dem nga mere ko, yéene ko toroxte, yéene ko alku, te moonte defu la dara. Xam nga ki am jikko ju ñaaw jooju soroyante naag li Seydina Limaamu digle. Kon fa tabaarakallaahu, feebaru xol yooyu ñu tudde ko al amraadul qalbiya, képp ku mu nekk ci yow war nga góorgóorlu ba faju ci, te doo ci fajoo lenn lu dul rekk delluwaat ci jàngalay sang bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam. Kon fa tabaarakallaahu, ki nga xam ni moom Seydina Limaamu ay noonam dañu ko teg mettit yoo xamante ne nii mettit yu foo ko natt weesu na ko, waaye mu wëlbatiku jéggal leen, wëlbatiku rafetoo ak ñoom. Fa tabaarakallaahu, kooku la nu war a roy. Waaye ki Yàlla def ak kañaan ci xolam, kooku du yomb ci moom ngir muy rafetoo kenn, ndax kaka deful dara sax daf koy mere, yéene ko alku. Kon Yàlla nu ci Yàlla musal. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon démb ne alxasuudu laa yasuudu, nee na ki iñaan du doon sang mukk. Xadis la, nee na ki iñaan du doon sang mukk. Kon fa tabarakallahu, nanu fexe rafetal xol yi, nanu fexe yaatal dënn yi, nanu fexe it laabal xol yi, roy ci sunu sang bu tedd boobu Seydina Imaamilaa il Mahdi alayhi salaatu wassalaam, nga xam ni dafa bëgg ñépp, bëgg loonu it ñépp, rawatina nag kon ñi ko gëm. Kon Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, boo delluwaatee ci alquran démb, Yàlla daf ko wax azizun alayhi ma anittum, la ñuy dal ñu koy toggoo ci coonoo ki nattu, lu mu metti metti ci ñun, ci yonent bi la gën a metti. Mooy la bàyyi lay waxoon Maam Mamadou Sow rekk ba mu ñëwee gëm si Seydina Limaamu. Mbokk ya ne ko Mamadou Sow, ginnaaw bàyyi nga sa waaso, bàyyi nga saw xeet, bàyyi sa cosaan, ñëw fii toppab lébu di bay ak a gét, sa xeet wa nga bokkoon yépp nee na nu dootoo takk ci ñun soxna, te it dootu ci may ku bokk ci yow soxna. Ginnaaw génn nga xeet, sa mbokk yépp ña nga bokkal askan dogoo nañu ak yow. Loolu la mbokk yi ñëw wax ko Maam Mamadou Sow. Maam Mamadou Sow guddi ga nelawul, nelawul, ndax wax jooju ko mbokk ya wax.
Mu xëy topp fajar gi ñëw ci Seydina Limaamu. Ba mu ñëwee mu nuyoo Baay Laay alayhi salaatu wassalaam. Baay Laay ne ko: Mamadou, lu doonoon say tànk? Am na kersa wax Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wassalaam la ko indi. Góor ga ne ka: Sang bi, xanaa doon la ziyaar rek. Baay Laay ne ko: Mamadou, jaam Yàlla lu ko tee nelaw ba mu tax ko jóg fajar topp njël gi, yitteel na ko. Mamadou, lu doonoon say tànk? Maam Mamadou ne tekk rek. Baay Laay ne ko: Mamadou, na nga xam ne lu la teree nelaw rek tee na maa nelaw man Limaamu. Azizun alayhi ma anittum xarisun aleykum bil muminina raufun rahim. Yonent bi dafa xër ci ay saabaam, yonent bi dafa bëgg ñi ko gëm. Moo tax yonent bi boo bëggee mu bëgg, danga koy bëgguloo ay saabaam, bëgguloo ko ñi ko gëm. Moom laa waxoon ci dars bee weesu ci waxu bàjjen Seynabu Laay bi rek, muy wax ju ma neex. Mu ne way woote way gëmay mbokkam. Mu ne ki woote ki ko gëm rek ay mbokkam, ki woote ki ko gëm rek la bokkal. Mu ne kon ñun waa kër Seydina Limaamul Mahdi yu dañu leen bëgg, ndax ba sunu maam wootee yéen a ko gëm. Muy wax ju am solo. Kon fa tabaarakallaahu, Seydina Limaamu loolu la ñu jàngal, bëggante googu. Kon moom Baay Laay ku bëgg ay saabaam la. Xarisun aleykum ma anitum xarisun aleykum bil muminina raufun rahim. Fa tabaarakallaahu. Kon ñu gis ne moom Seydina Limaamu ñay ay noonam sax yéenewu leen safaan, waxuma laak ñay ay soppeem, waxuma laak ñi ko gëm. Fa tabarakallah. Kon ñu gis ne noonu mu ko jàngale ci théorie, moom Seydina Limaamu daf ko jàngale ci pratique, ndax dund na ko. Seydina Limaamu daan na bayal tool koo xam ne noonam la, daan na jël teraanga yu bari di ko yónnee ñi nga xam ne ay noonam lañu. Kon fa tabarakallahu, kooku njàngale mu kawe la jàngale ci jéggale, njàngale mu kawet la jàngale ci lan? Ci defaroo ak ci rafetoo. E fa tabarakallahu, ñu jóge ci xew-xew bu mag. Fi may dellusee ci Sëriñ Bachir, xew-xew bi mooy jaam Yàlla yi demoon nañu Gore fàttaliku jaar-jaaru Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Waaye mu am nag lu ñu ci jàngat. E fa tabarakallahu, loolu ñu ci jàngat, Seydi Mouhamadou Bachir, ban rapport, ban lien, ban relation nga ciy def ak thème bi nga xam ni mooy thème bi nu indi tey, muy le pardon et la réconciliation? Tafaddal, Seydi Mouhamadou Bachir.